Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Baad, mbokk yi ñu déglu yëpp, soppe Cheikh Ahmad Dame, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, waaye di ko jox président Seyda Khadimu ak secrétaire am Cheikh Saloum mi directeur programme tam, macha Allah, ñu joxal ñu ko sëti Cheikhul Islam yi nekk ci kër gi yëpp. Ñu ñëw rek ci seen ñeenteeli dars, dégg nga, nafaxaatul malikil ghani fi siyaaxati fi ardi Bamako wa Guinée. Yaakaar naa boo ma toppee maa ngi taxawoon nag yow fi Cheikhul Islam di wanee ne yëg gi muy yëgal yëgkat yi, yëg gi genn la, maga ko yëg wala gone ko yëg, góor a ko yëg wala jigéen a ko yëg, genn ak yëg la. Moo tax mu ne la wa baadu man, lenn ci ña nga xam ne radaa nàmp nañu fi waxtil kibari, ci waxtu mag, moo xam nga am 80 at wala 60. Dégg nga, indi ci man kaman radaa comme ka nàmp na mu fi waxtu sigari, ci waxtu ndaw. Loolu nag Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim mu ne madhabu Aïchatu, madhabu sunu ndey Sayyidatuna Aïcha ummul muminin mi nga xam ne mooy ndey jullit ñi. Bàyyi ne wa yëgal ne kat madhab bi mooy suma yoon, bil izni ci ndigal xaasan lu jaglew, bil amini ci ku ñu óolu ko tama yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu noo koy leeralee? Sayyidatuna Aïcha, Ibnu Abbas dafa ne dafa laaj yonentu ci rañaan gi, yonentu ne ko gis naa Yàlla nii ma la gisee. Sayyidatuna Aïcha ne mukk yonentu gisut Yàlla. Bàyyi na man Aïchatu la ànd ak, ndax doo fi ne Yàlla ne fi, dégg nga ko, gis gi daa am, donte Ibnu Abbas wax na dëgg, waaye kenn ku nekk ak fa ngay waxee. Bàyyi ne kon madhabu Aïchatu ummul muminina wa madhabi bil izni xasan bil amini, ndax lim bëgg a wax rek mooy Aïchatu dafa yëg-yëg gi dafa jeex takk ci Yàlla, ndax moom turam wi sax dégg nga ko ak dund la goo xam ne dee toppatu ca, te mooy Aïchatu di ak dund. Moo tax bàyyi ne madhabu Aïchatu, yoonu Aïchatu, te mooy dund goo xamut ak dee, dégg nga ko, ndax ñun kat mutu qabla an tamutu la ñu waxoon, dégg nga, ndeysaan. Bàyyi ne dégg nga wa madhabi bil izni xaasan bil amini wa inna tii naka nekk na ñeexal ma qadiyatun ab atte, qadiyatun ab atte boo xam ne lam tazal dañu tëddu musa dañ, maxsuusatan boo xam ne buñ jagleel la, buñ ma jagleel la, yaani an Taaha mu jógee ci yonent Yàlla Muhammad mi Taaha nga xam ne xayri rusul moo gën ci yonent yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Islam ne dégg nga daana wax na ci Jawaahir Rasaa'il mu ne baax na léegoo léeg waa ji la nga fëgg dënam ne mën a bàyyi ne wala abdu jaam bi, ndeysaan. Kon nag da ngay xam bu ne jaam bi rek da wax ban jaam lay wax, da ngay xam ki muy wax parce que moom mooy abdu zaati radiyallahu anhu. Jaam bi qad laqiya dox na ba dajeek ayna la ilmi jëmmi xam-xam ja, wa jaahu dikkal ko al iznu ndigal la bi duuni wax min ci lu amul benn denge-denge. Cheikh Ibrahima ku gis lim def da nga xam ne ndigal lu ko dikkal dong dong moo tax bàyyi man lii, parce que lim tënk ci jamono ke doon ku dul Cheikhul Islam mënu koo tënk. Te nag gaa ñu ko seen waaja defoon danañ ko ooteel lu ëpp ñun liñ ooteel Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim, te ñun ootee luñ baay radiyallahu anhu lu dut ne wàllu yëpp moo leen woyloo, ndax moo leen sut Xutbi yëpp moo leen di gindi, ndax wa in dahisha al aqtaabu yowman bi mashhadin ra'aw nii wan qaadu ilayya wa axlasu. Te man gis naa ci suma nagi bët yii leetar buñ ko laajee ne ko ndax xam nga mbiri xutbu, dégg nga, xutbu bi nga xam ne mooy xutbu zamaan, jëmm yooyu li muy jëmm yooyu nga xam ne wax nañ ne moom lay amee. Cheikhul Islam ne radiyallahu anhu, man de xutbu xaw ma ci dara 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 dara, te bu ma ci xamoon dara it bu ñuy dog sama dox gi sax du ma ko wax. Nii la ko waxee moom Cheikh Ibrahim, te moom moo kawe xutbu yëpp moom Cheikhul Islam, ndax nee na bu xutbu yi gëlëmee man Alaaji Ibrahim maa leen di wan yoon, dégg nga ko, maa leen di wan yoon. Kon moom dafa dajeeg jëmmi xam-xam ja, dégg nga, moom jaam bi dafa dajeeg jëmmi xam-xam ja, ndigal dikkal ko ci lu amul benn déng-déng. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dégg naa muy wax ne bàyyi bu jàngalee ba pare da ngay foog ne jëru topp sax ngir yëf yi nim la ko jegeelelee. Kenn daq koo jàngale moom Cheikhul Islam, ndax daf ci am ndigal te ba léegi mooy jàngale. Dégg ko, moo tax mu waxoon ca Madina Cheikhul Islam ne romb nañ ko aalimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yuril fuhuma, seen borom xam-xam ba ma ngay jàngale xam-xam ya waxtu wu ne muy wan taalibe ay dégg-dégg yu bees. Bàyyi ne ba ma dajeeg jëmmi xam-xam ja nag fa jiitu ma dikk Daabula ca Gine, wa jiitu maamu ma dikk maamu ca Gine xaawiyatan mu wéet lool, laysa nekkut biha foofa al imaamu imam ba, te mooy dégg nga ko ka nga xam ne moom mooy xalifa dégg nga famille Samori Touré boobu nekkoon fa. Bàyyi ne laakin na lii waaye li fi ne man kaana nekk na biha, dégg nga ko, ñeexal na ma man ilmaamu ak jubluwaay, am ilmaamu ak jubluwaay boo xam ne ci laa ne yaa rabbi hee yow suma borom, inna matlabi naka sama càkkuteef amaamu ma nga ca kanam, te nag wa faqadi sama ñàkk al matlaba càkkuteef lii ñeexal ma ximaamu mooy de salaatu rabbi jullik suma borom maa shada fiig mi ngi woy xamaamun peket ci kaw am ci kaw ak garab. Radiyallahu anhu cheikh al islam. Bàyyi Guinée li fa Cheikh Ibrahima def yëpp sax waxut ko, te Guinée daal xam naa ne war na taalibe yi léegoo-léeg ñu dugg fa. Xoolal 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 président Cheikh Touré, président Cheikh Touré mii nga xam ne sax radiyallahu anhu mi ngi fekk bàyyi ci ndëndëm yi, ndax président Cheikh Touré yow mi ko xamut tey dégg Cheikh Ibrahima léegoo-léeg mu tudd ko ngir fonkeel gum ko fonk radiyallahu anhu. Président Cheikh Touré 1922 la juddu di, waaw 1922 la juddu de moom président Cheikh Touré, le 5 janvier 1922 le président Cheikh Touré juddu, mi ngi éeg ci présidence gi le 2 octobre 1958, waaw la éeg ci kii bi. 1984 la génn àddina moom Cheikh Touré, 26 mars 1924 1984 la génn àddina. Président Cheikh Touré njàmbaaram gim jàmbaaroon ak ni mu doon bëgg a ñëwee. Am na benn lettre sax danaa ci jaar ci lu gaaw, nga xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom moo ko bind fa xaamata rais jamhuriyati Guinée Cheikh Ahmad Touré al Muwaqar, dégg nga ni ko bàyyi ooxee ku wegu ki, aktubu lakum bitahniati wa du'a wa shukr, maa ngi lay bind lii ngir ndokkeel la, ngir ñaanal la, ngir sant la, bi munasabati wusuli axikum fil kafaxi docteur Kwame Nkrumah ila watanihi thani Guinée. Dégg nga ngir lan relation bi Guinée am ak Ghana, président Kwame docteur Kwame Nkrumah jugee Ghana ñëw Guinée pour seet si Guinée. Cheikh Ibrahima kontaan ci àndoo googu ak Afrique ni mu naree àndoo nekk noonu. Baye radiyallahu anhu big si big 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 big, dégg nga, ba bind président, dégg nga, ne Kwame Nkrumah ñaareeli réewam mooy Guinée. Dégg nga ko, bàyyi ne ko araba lakum an taqdiri wa ijabi li juhudikum aljabbara almutawasila fi lkafaaxi li tahriri ifriqiya. Mu ne ko maa ngi wax nag ñeel leen, maanaam maa ngi leen di xamal, di leen feeñalal, maanaam ni ma leen, maanaam suma taqdir, maanaam ni ma leen yëkkatee, fi ma leen seen kem, fi ma leen kemal ak yéemu gi ma yéemu wa ijaabi. Xam nga Cheikh Ibrahima dara yéemu ko moom radiyallahu anhu, dégg nga ko.
Du mooyu nay ton, du mooyu nay taax, xaw ma naka naka. Dégg nga, bàyyi na yéemu gi ma yéemu ngir seen góorgóorlu gi ngeen yulli pour jokkale àndoo gi pour goreel Afrique. Bàyyi ne ko maa ngi leen di waatal, wallahi maa ngi leen di gëñal ne allahu maakum, Yàlla ngi ànd ak yéen, wa shuubu maakum, population yi Afrique yëpp a ngi ànd ak yéen, wa nasru lakum, te ndimbal yéen a ko moom, fa ilal amam, ca kanam, ayyuhal batal al-zafir, yow jàmbaar ji, yow jàmbaar ji nga xam ne da ngay gañe rek. Yaa Cheikh Ibrahima Niass lii la bind, Cheikh Touré ne Ibrahima ibn Alhaaji Abdallah. Nga xam ne kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom première fois am bi muy dugg Guinée sax boobu Cheikh Touré nekk gud président yi Guinée. Waaye xoolal pour rek nga xam ne Baye daal yàlla nañu ko yàlla fayal radiyallahu taala anhu. Baye ne salaatu rabbi ma shada xamaam ala alladi, ci ki nga xam ne adallahu, keral na ko, alxamaamu, niir watuma yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga ko, sayyidatuna Khadija bi muy bëgg yonantu, kam ko ebaloon ba yonantu dem pour business yi, dégg nga, Maysara bokkoon na ca la ko Maysara nettali ne ko man de def maa yéem bu nit ñi toogee ci ron ak garab ba ker ga fees mu beru moom doom toog fële, da nga gis aw niir ñëw di ko keral. Moo tax Cheikh Ibrahima ne, dégg nga, ala alladi adallahu alxamaam wa man, ak ki nga xam ne tataharat, laab na set wecc ak maamu kamboot lahu ñeexal ko. Maanaa kamboot mooy li nga xam ne mooy ëmb tontóor. Xam nga lii ëmb tontóor sax en général léegoo léeg nga fekk fa ay salte yu ni mel, waaye lii ëmb tontóor loolu lim ci namu rek mooy moom bi muy ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen buy am doom dañ koy teeru bu pare dañ koy setal, sang ab liiram ngir ya ànd ak moom ak yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw leer la àndat. Kon wa man lahu tatahara akmaamu. Dégg nga, cheikhul islam Maulana Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi na rajaatu wajitu ma dikk, wajitu ma dikk fan mu ne Kindiya. Man de ñëw naa dëkk bu ñu wax Kindiya ci Guinée. Wa bittu indaha, ma fanaan foofa. Waaye nicmatu rabbi, xéewal ak suma borom, laa atiqu, munuma tudd te jéemuma ko sax addaha ab limam, ngir ne xéewal ak borom bi subhanahu wa taala bëri na lool. Ah waaye Kindiya de ku fa demoon tey da nga gis ne taalibi Mawlana Cheikh Ibrahima danañ fa nekk, parce que Baay fu jullit ñi foontooyee diine wala ñi gëmut ñàkk a dugg ci diine wala ñi foontoo tariqa Cheikh Tidiane, Baay du wax ne xéewal ga bëri na fa. Te Baay nee na xéewal ak borom bi ci Kindiya laa atiqu addaha. Ndeysaan Cheikhul Islam mu ne wajitu ma dikk raaji'an, mbir moom may aji dellu ila Konakiri, jëm Konakiri, fi niamin, ci ay xéewal yoo xam ne lastu nekkuma laha ñeexal xéewal yu Kanakiri, Kanakiri di ko weddi. Dégg nga, man de am naa fa ay xéewal yoo xam ne man daal dëgg-dëgg ci biir Konakiri, xéewal yoo xam ne man de weddu ma ne yi xéewali borom bi la subhanahu wa taala. Foofa ca Kindiya, Cheikhul Islam na wa indaha, foofe ataani la ma dikkal xalifati, sama xalifa, naayu wafaatihi, tàggeb faatum. Bàyyi na waqat asjaani, te loolu moom yëngal na ma de, tiital na ma de. Tàggeeb Alxaaji ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, bàyyi na loolu tiital na ma de, ndax wax naa la ko ca wax ju njëkk ja ne maam Kabir Fay nettali ne na Alaaji ma Abdoo ñëw Gine di tàggu bàyyi di ko wax ne ko maa ngi dem rafiq la ala radiyallahu anhu cheikh al islam. Loolu ci bàyyi la, waaw, loolu ci bàyyi la radiyallahu anhu. Bàyyi ne waqat ashjaani, kon nag inna lahu, ñun de ci moom lañ jógee, inna naka ñun narji'u way dellu lañu ilayhi ci moom. Fal tarda gërëmal ma anhu ci Alaaji ma Abdu, wa shatita te li tàqali ko tajma'u nga dajaleel ma ko, dajaleel ma njaboot gi. Ndeysaan, moo tax njaboot ak Alaaji ma Abdu yëpp ñi nga dajaloo ci loxo cheikhul islam Alxaaji Ibrahim. Bàyyi ne ha tawilu ruyaaya, sama pirim gént gi ellati nga xam raaytu géntoon naa ko mi ngi, waaye nag bi kulli fi'li xaaliqi, bépp jëf joj jëf na ko aji bind sama rek, raditu gërëm naa ko. Lakin na ni waaye li fi ne man abdum jaam la daifun bu néew doole, alifa boo xam ne min na Tappe na minu ci moom albaha taaru. Asaluhu dana ma ñaan ko an yaltafa mu ñëwant moom borom bi subhanahu wa taala. Moo ma defaree nu ma defaree, ndax xalaqa fa sawa, moo bind moo emale doxale yëf yi ni mu ko doxalee. Kon bu ñëwantalut ci mbir yi rek, dégg nga ko, leneen dina xaw. Kon sa asaluhu an yaltafa. Bàyyi ne aqamtu sax na ay yaaman ay fan bi tilka al xadara ci pays boobu di Tinka. Dégg nga ko, cheikhul islam mu ne Kindiya sax na fa ay fan. Dakartuhum fàttale naa leen borom bi subhanahu wa taala. Waaye wa kam tasiilu ñaata la fa rongalaat abra ay ronkañ. Ku doon lim ña fa tuur seeni ronkañ yoo xam ne boo tegee paan mu fees, kenn xamut nu mu toll. Ngir lan? Waar gi nga xam ne maa leen koy waar. Xam naa ne cheikhul islam mbooloo mum tiim naa leen borom bi nee na suma borom subhanahu wa taala, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama di expliquer yonentu bi nga koy gis ci moom. Hee, bàyyi na wa kam tasilu abra. Ñoom day qad sami'u dégg nañu faraidal fawaidi, way wiiti njëriñ, way wiiti njëriñ aji wéet ci jamono rek moo ko mën a génne. Way wiiti njëriñ ma ne aji wéet ci jamono moo ko mën a génne, te kooku mooy cheikhul islam alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu. Bàyyi ne gaañe dégg nañu way wiiti njëriñ, njëriñ yoo xam ne musuñ koo dégg. Fu mu jugee? Mu ne an madadil xatmi tijaani, ci tëbbam aji kaste ji wilaaya kay ko jug tijaanata, qaidi kii aji kii sama njiit. Wallahi ndeysaan, radiyallahu an cheikh al islam. Te ñooña ma doon waar, wa xadaru teew nañu bi shaxsi ci jëmm wal jinaani ak xol, liman yaquuduhum ñeel ki leen di ommat ilal jinaani jëmee leen ci aljanna. Moom moo Cheikh Ibrahim moo leen di ommat de. Teew nañ ci jëmmu ak xol. Jotaay boo fa teewee ak jëmmu kese dara du la jëriñ. Moo tax taalibe Mawlana Cheikh Tidiane ba radiyallahu anhu bi ko noonab Cheikh Tidiane boo waxee ne ko antum ta'muruna al masajida bi abdaanikum laa bi qulubikum, da ngeen di dundal jàkka yi si seen jëmm yi, seen xol yi bokku ci. Mu wax ko lam ko waxoon ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuna ala ayi xaalatin kunna. Ba ko Cheikh déggee daf ko ne li tax waxu ko ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuna muraaduna ala ayi xaalatin kunna, lu tax waxoo ko loolu? Dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ñoom day déglu nañ ki nga xam ne moo leen di ommat yóbbu leen aljanna. Dégg nga ko, nutqan ci tudd mu ayyadan. Boo xoolee téere bi dag mu abadan la def, waaye mu ayyadan la, mu ayyadan gu ñu dëgëral minal adnaani gu tukkee ci ki nga xam ne mooy bokk ci giiru adnaan di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay dégg kaddu gi, mu ne la kaddu gi ñu ngi ko dëgëralee ci péyib ko jóg adnaan gi, ñu ngi ko dëgëralee ci tëbbam ko jóg adnaan gi, ñu ngi ko dëgëralee ci kaddu ko jóg adnaan gi te mooy yonentu Yàlla Muhammad. Id ngir huwa moom nutqu aalimin, kaddu borom xam-xam la rabbaani gi ko jóg Yàlla. Ndeysaan, kaddu borom xam-xam gi ko jóg Yàlla la. Aalimun rabbaaniyun, cheikhul islam aalimun rabbaaniyun. Ndeysaan, bàyyi ne ma jugee fa nag, surtout ma dem ma dox ila nguuya, jëm dëkk bu ñuy wax nguuya. Wa ma aqamtu saxuma fa illa hunay atan lu dut as ndiir. Wa inda wa anha surtout foofa laa jugee nag dem. Wa qultu ma wax yaa latifu hee yow Yàlla mi latif, yaa latifu hee yow Yàlla mi aji ñëwant, qasdi suma jubluwaay nashru diini mooy wesaare diine. Is atuufu bu may wër, soo ma gisee may dem rek man su ma yéene, dégg nga ko, radiyallahu anhu, mu ne mooy mu tasaare diine islam. Te wallahi cheikhul islam yéeneem yëpp mooy diine islam fexe ba tasaaru rek, ndax diine islam fexe ba tasaaroo moo tax cheikhul islam Alhaaji Ibrahim jokkoog ñim jokkoog def lim def. Dégg nga, daan xoolal majallaat yi nga xam ne cheikh, maanaam journal yi nga xam ne Cheikh Ibrahim daf doon am ak ñoom ay muqaabalaat. Dégg nga ko, boo demee Arabie Saoudite am na bu ñuy wax jaridul bilaat, jaridatul bilaat, benn journal la. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahim daf daan am ak ñoom ay émission. Am télévision nationale bu Égypte, Misra, Cheikh Ibrahim daf daan am ak ñoom ay émission.
Jaridatul axbaar al masriya benn journal la, dégg nga ko. Jaridatul axbaar al masriya beneen la, dégg nga ko. Majalla Rawzul Yusuf Masra la, dégg nga ko. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kenn xamul rek Cheikh Ibrahima nim itteewoo woon pour rek nit ñi jokkoo, nim itteewoo woon pour nit ñi nekk ci jàmm, nim itteewoo woon pour loolu yëpp. Kon bu tayee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne dégg nga day càkkuteefam jubluwaaye mooy tasaare diine islam, ñëpp gongo lañ war a wax. Bàyyi na wa jiituma dikk Fodé Goroya, dëkk bu ñuy wax Fodé Goroya, fi taibin ci coono lool, lakin waaye bi ma fa génnee bi Famoriya, ci dëkk ba ñuy wax Famoriya, zaala la dañee nasabi sama coono yëpp dañ. Zakartuhum waar naa leen zikra waaraate goo xam ne tuzilu rey na, dafay effacer xoomaagi xol, daf koy dëñal, dafay dëñal ay xoomaag ci xol ndeysaan. Bàyyi ne tujli dafay xobbi assada xoomaag xoomaag, waqat tuzilu te dafay dañal alxayna nëx-nëx, dafay dañal nëx-nëx. Waar ga ma leen waar lii ma la wax yëpp daf koy def, dafay xobbi xoomaag xoomaag, dégg nga ko, dafay setal lu xoomaag, dafay dëñal nëx-nëx. Waaye nag ñoom waa Famoriya xam nañ bopp de. Bàyyi na rumtul masira, ma bëgg a dem nag. Su maraamu mi ni topp ñi sàkku ci man baqa laylatin, des ak guddi. Nee nañ naa fa toog ak guddi di lan lañ fay doyee Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim. Bàyyi na li yaru an ni ngir ñi solo ci man. Kon Cheikh Ibrahim li ko gënal ci àddina radiyallahu anhu mooy mu toog, gaa ñi toog di ko laaj xam-xam. Waa Famori yi bañ ko ñaanee pour mu toog, toog gi du toog kese, waaye bàyyi na li yaru an ni ngir gaañi solo ci man, dégg nga ko, ay xam-xam. Cheikh Ibrahim nag moom ndigam pour xam-xam rek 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 moo ko tax di dox. Bàyyi ne saatu ma dimbale leen li an na ni ngir man lillahi ngir Yàlla la, walastu nekkuma an tadkirihim ci waar leen fàttali leen bilaahi di aji fo caaxaanuma de. Foo waar gama leen doon waar, fàttali gama den leen fàttali Yàlla, man Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu foofu ma ci. Bàyyi nag ca la wax ndax lim gis ci Gàmbi gis ko ca Guinée, mu ne lim gis ci Gàmbi la gis ca Guinée. Dafa gis na xeet woowu ñuy wax soose, buñ nekkee seen jàkkee wala seen jotaay lépp lu ñuy def dañuy tàmbalee ci dégg nga salaatu ala nabi, tëjee salaatu ala nabi ak lu nu mel. Bàyyi nekk an na xawma soose, dafa mel ni nitu soose daal. Xat ahabbu dañoo sopp nabi yana sunu yonantu ko nga xam ne fa xubbu bëgg ko ahabbu mooy li gën a bëggu, mooy li gën a bëggu. Ku bëgg leneen, ku bëgg leneen, li nga war a bëgg mooy li gën a bëggu te mooy bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma wax ne bu ñu Yàlla di nattu ci bëgg, Yàlla bu mu ñu nattoo ñuy bëgg koo xam ne bëgg ko du dara, dégg nga ko. Te daal bëgg ki jara bëgg fi mu ne mooy bëgg Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahima Niass, ndax bëgg ko mooy bëgg Seydi Ahmad Tidiane, mooy bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw Cheikh Ibrahima ñoom nuñ bëggee yonantu noonu, mu ne qad aksaru bëril nañ as-salaata julli wa taslima ak sëlmal ala nabiyin ci yonantu bi nga xam ne lam yazal mësta dañ te dañut rahiman di aji yërëme. Te ñoom taadimuhum seenu màggal lil ulama ci borom xam-xam ajibu li yéeme la. Lida ngir loolu taraahum moo tax nga gis leen, taraahum moo tax da nga gis leen ardahum seen suuf fa ñuy dëkkee xasi bu muy lu na tax. Ñoom foo leen gis rek dégg nga ko suuf sañ dëkkee ndeysaan dafay na tax, dafay na tax. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ruxtu boy naa dem naa ndeysaan bu ayda za gannaaw boobee ila Konakiri jëm Konakiri. Bu ayda za gannaaw boobee Konakiri, bu ayda za gannaaw dégg nga ko boobee Konakiri, Konakiri maanaam dem naa jugee Konakiri la bëgg a wax. Wa inna ni taman dégg nga ko ila ilahi jëm ci Yàlla jiddu shakirin aji sant laa ci, maanaam wa inna ni al xaw ma nu ko bindkat bi bindee ci téere bi, waaye man la ma mokkaloon ca mbindam loxo ma ila ilahi la mokkaloon, dégg nga ko.
Ila ilahi ci sama borom jiddu shakirin aji sant dëgg la man daal maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala. Mu mel ni Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi ñibbi, waaye nag duggagu Sierra Leone, mi ngi ñëw dugg Sierra Leone. Bàyyi ne xanantu nammu naa naxwa Kawlaxin, jublu Kawlax, man de nammu naa Kawlax, is ngir julluha li ëpp ci waa Kawlax lam yaba u faali wuñu bil ulama ci borom xam-xam, bal bayt kulluha ñëpp sax laay wax, faale wuñ borom xam-xam de. Waaw, ñëpp laay wax faale wuñ borom xam-xam. La siyama rawatina ki ñu gën a ñàkk faale mooy haada alxaqiru aljaani. Cheikh Ibrahima nag bu ko nee wax ci moom loolu, waaye bàyyi moom ci ñun mooy ki foor, mooy ki gën a foor, mooy ki gën a màgg, dégg nga, te mooy ki nga xam ne mooy ki gën a màgg topp Yàlla. Waaye ndeysaan xam nga bu dee keneen la ma mën ngaa wax ne haadal xaqiiru jaani, aji xeebu ji nga xam ne aji mooy la, te nag boo demee ci pays Yàlla bi dëgg-dëgg aji xeebu aji mooy ji dëgg-dëgg dafay boo ko teqatalee rek jaarale ko fi nga ko war a jaarale, dafay nekk zalum ak jahul, dafay nekk di loo am solo. Innahu kaana zaluman jahulan, loolu dafay nekk di loo xama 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 am solo. Yal na Yàlla may ñu dégg ko. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ñoom la siyama hada alxaqiru jaani walaw bada, donte feeñ na leer nañ ñi ne man kat xalifatu Tijaani may xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñoom ñoo ngi noonu rek. Waaye nag waxuma ñëpp ñëpp si waa xusuusin, lu dut ñu jaglew, ñu am jagle min xusuusin jugee ci ñu am jagle, fahum ñooñu mooy setti nii ahbaabuna suñuy soppe lañ. Wa daata loolu kat li sirri ngir mbóot moo xam ne fahimu dégtal nañ leen ko, ñoom dégg nañ ko, dégg nañ ko, dégg xam, dégg ko, dégg comprendre, maanaam mooy ñu nangul Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dikkal ko, bàyyi jox leen ci mbóot mi ñu xam Yàlla, xàmmee yonent bi, xàmmee Cheikh Tidiane, xàmmee Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu. Nii rek lañ ko xamee. Bàyyi ne an baadi ahliha, lenn ci waa Kawlax day nadaatu roccina albarakata barke, falam yaraw duñ gis mukk natijatan results, natijatan résultat, dégg nga ko, lil xaraka ci seen yëngatu, duñ ko gis mukk. Ay waaye ndaw lu yërëmtu di yëngatu rek, yëngatu ba sonn te mënoo gis dara. Cheikh Ibrahima lu tax nga def lii? Mu ne kay yaalamu ngir rek ñu xam xalifata Tijaani, xalifaab Cheikh Tijaani radiyallahu anhu, madadi sirril Mustafa, ki nga xam ne mooy tëbbam mbootam yonentu Yàlla Muhammad al adnaani, kay ko jóg adnaan. Bàyyi ne radiyallahu anhu lii rek moo ma tax a jóg, lii rek mooy li ma tax a jóg, madadi sirril Mustafa al adnaani, dégg nga ko. Bàyyi ne saafartu tukki naa minha, dégg nga ko, tukkee foofa baadu gannaaw ga, minha ca moom baadu gannaaw ga, naxwa Kombeya, dëkk bu ñuy wax Gombeya. Qasdi am na sax ñu doon werante ne ndax Gambia la wala ndax jugee na Guinée ñëw Gambia. Qasdi sama jubluwaay Sierra Leone, Sierra Leone la, li baadil asbiya ci lenn ci xale, waaw, lenn ci xale, xale mu ne tiflun, xale boo xam ne bii ci moom waaliduhu way juróom aw saani dénkoon na ma ko. Wa zakata loolu amrun mbir la moo xam ne taalama adnaani yàgg na bu ma songang looxee. Songang mooy ki nekk di xalaat mbir, dégg nga ko, bay xaw ba jeex takk, bàyyi na ma nekk di ko xalaat rek. Xale boobu kooku nga xam ne ci bàyyi xale la, waaye da nga mujj xam kan la coobare Yàlla gi radiyallahu anhu. Dégg nga Cheikh Ibrahim ne balagtuha, jot naa ko de, uti naa ko ba gis ko, baadi shiqi nafsi, gannaaw coono bakkan dëgg, waaye ay xantu wóolu naa ne an laa xadda déet benn cër lii di ñeel ma fi nafsi son bopp, maanaam góorgóorlu gi ma góorgóorlu ba jot ca, dégg nga ko, ba jot ci xale bi ak bala ma cee jot li ma liggéeyal Yàlla ak yonent bi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, loolu yëpp awma ci benn cëri bakkan man Ibrahim Niass. Ay xantu an la xadda li fi nafsi, axastu jël naa ko, aruddu delloo ji naa ko lil maktabi ca daara ja. Yaa rabbi yow suma borom, fan sur ni dimbale ma wa tuuli ta nga kawal man sabi sama palta. Ndeysaan bàyyi ne man ka tabai sama jikko suma baax, riayatul wasiyati mooy sàmmu ndénkaane ajal aha kañ man kaana képp ku nekk na mu neen saa di fàtte misla zaaka lu mel noonu maa aqal amut xel.
Wallahi kuy fàtte loolu amuloo xel. Cheikh Ibrahima mu ne kuy fàtte loolu amuloo xel. Ndeysaan, kuy fàtte kóllëre wala ngay fàtte ndénkaane, Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu mu ne amuloo xel. Waaw, moo tax Baay moom ku sonn ci ndénkaaneem la. Ba léegi dégg nga ko, dégg goo sax mu wax turi ki ko tax na jóg, waaye dana ko wax ci kanam, nañ ko topp rek incha allah. Léegi nag mu mel ni moom Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi biir Sierra Leone. Bàyyi na bu surtout bégee leef na ma fiiha ca foofa bi maraiya ci ay gént yoo xam ne atat dikk nañu. Man daal bégal nañ ma ci ay gént yoo xamante ne nii foofa lañ ma ko nettalee. Fii nasaqin, dégg nga ko ci net, fii nasaqin, dégg nga ko ci nasaq yoo xam jaysa humumi, dégg nga ko ci saxal goo xam ne jaysa humumi, sama armée njàqare bi settata takkalikoo na ba jeex tak. Gént yi ma saxalal, dégg nga, indil ma ko, wax ma ko, loolu tàqale na moom samay gént, sama njàqare bu fekkoon na man xam naag benn njàqare. Ñu ne ko mosal ñu ci gént yi. Mu ne raa gis na asharifu, benn sharif, as-saalixu ku baax, dégg nga, attaqiyu ko ragal Yàlla, ne jaa dikk na al imaamu, njiit la, alxaatimu kay aji kaste, dégg nga ko, alwaliyu kay waliyu, muy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne benn shérif de dafa gis na Cheikh Tidiane moo ñëw Sierra Leone. Waqad raa gisaat na cheikhun benn mag sëriñ bi an na nuuran ci ne naka ak leer amma daj na albasitata dend bi ata dikk na moom leer ga man suuran di aji dimbalewaate, dimbalewaate rek moo ko tax a jóg. Summa raa topp mu gis bi jan bihi ca cat leer ga zaljaani, waaju baax ji. Moom nag waxul loolu, bàyyi zaljaani la wax. Zaljaani li muy firi arab mooy katu Yàlla bi, waaye zaljaani waaju baax ji, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim saaxibuhu muy borom leer gi. Bàyyi ne wa jëhratan ta nag wara aani, waa ji gis na ma jëhratan ci janoo, waa ji gis na ma de, gis dëgg la ma def sax, waa ji xam ne ma. Mu ne wa baada daa, gannaaw mu gis loolu, gannaaw bu mu gisee loolu, samia dégg na sawtan ab baat, qaala lii mu may wax man Ibrahima Niass ne ma bi ke ci yow yaquumu lay taxawee lay dëgëree ak diinu diine islam ji xaqan ca dëgg-dëgg, yaa wali yow wali Yàlla bi, diine islam daal ci yow lay taxawee. Waaw, moo tax waxoon na ko bi faydu yunaalu diinu rafu liwaa yi, ci suma faydu bi la diine di amee ak yëkkatiku, drapeau di yëkkatiku. Ndeysaan, mu ne ko bi ka yaqumu diinu xaqan yaa wali. Waqad raa gis na ba tey shaabun benn waxambaane ne bi anna al Mustafa naka yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla tànn ata dikk na Sierra Leone, Sierra Leone wa ni'ma baax na al muqtafa kuñ xeñtu ka. Salla Yàlla na julli alay ci moom allah Yàlla. Maa daa in feeg mi ngi oote daa, maa daa in feeg mi ngi oote daa, dégg nga ko, aji oote. Maa laaxa feeg mi ngi feeñ najmun ab biddiw fi sama, dégg nga ko, ca asamaan wa talaata mu fenk. Te ñi gént ñëpp wa kulluhum ñoom ñëpp xiina ra'aani bañ ma gisee abbara dañoo firé ru'yaahu gént ga bii ci man. Wa zaakata loolu nag xaqan ca dëgg-dëgg bu shara mbégte la. Man nag maa ngi ñaan Yàlla xaq yal na dëggal lii ñeel ma walahum ak ñoom raja yaakaar garab bul baraaya borom mbindee fi wafqa ma qad jaa, dégg nga ko, comme niñ ko indee ñoom bu ci dara manqué. Ñoom daal niñ ko gisee noonu indee ko, yëf yi na demee noonu. Te nag wa mislu daa lu mel noonu waqaa fi Konakiri, xewoon na ca Konakiri. Raaw gis nañu wasilati suma wasila muy Cheikh Tidiane ata muy wàcc fi tairin ci avion. Dañoo gis Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mu wàcc ci avion, après man ma wàcc. Loolu ca Conakry la xewee woon, lii xewee ci Sierra Leone. Kon Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim mbiram kenn na tabliwu ko. Mu mel ni darsu bi dañ koy emale foofu, bu ñëwaatee dugg ci amma Sierra Leone. Daal lu mën a xew, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci leer bàyyi mi waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm taalibe yi koy jéem a jottale te fasaawuñ. In uridu lil islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégal bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.